Ren gii de maa ni man daaw daan naa góorgóorlu ba ay 17 heures yooyu. Ah, ren daal 14 heures mooy sama problème, waaye neexul ba neexul nag waa kër gi ñu dendal ñoom xanaa xamuñ ne ay locataire la. Ah, Pisco borom Dakar kay yónnee ay ndogoog yooyu. Kooru ren gi moom ren munu leen wax a wax a wax ba du ma def xëdd tëdd yeewu ndaw. Ok.
Yaa ngi toog.
Toogu ma, damaa naaw.
Naaj bi tàng na de.
Di jàpp nga nag ko pisi yaa ngi. Bàyyi di ma wooyee pisi. Waaw, baax na rek.
Damaa naajee yeewu.
Ma wooyee pisi. Pisi googu nga may wooyee neexuma dara. Ok.
Doom bàyyi wax ji.
Da nga waaxu ba nee fee ñu doon ndogoo démb.
Doo ma wax Ma ne doo ma wax li may def.
bale woo leen ko. Te loolu
ni waroon na yeewu bale bale woo bu ma sonal.
Sa prématuré bi moom buy lekk comme xale. Te yëpp moo ko taxal démb.
Sama jëkkër ji moom Dudu.
waaw. Kii wal demel ne.
Eh, doo ma wax li may def. Bàyyi benn njëriñ amoo ko.
Ani moom prématuré moom fu mu féete?
Mi ngi si biir di la dégg, baax na ba mu fekk la foofu rek. Del wax mu dégg.
Xam nga ni amoo koor. Ah. Ñëwel nii. Waaw, fii mooy fi sa jëkkër ji toogoon.
Doo ma wax li may def.
Ah. Lii liggéey si la wala loo sol nii? Eh, yow amoo koor de, lii nga sol nii. Eh, eh, yow prématuré.
Yooyu lii la la nii.
Eh, yow mën ngay door yow.
Lan la yow, lan la?
Loo gis yow? Loo gis? Loo gis yow?
Eh, toog.
Eh,
Lu xew? Lu xew yow?
Yow sot lii man lay door yow.
Waa jeex na.
Yow Pisco nga door, Pisco.
Yow nit ñi woor nga war a régler sa koor ngay xool yow sa yow wari nga.
Yow loo xam ci koor yow, loo xam ci koor?
Kenn xoolu ma
dama xoolee jabaru jàmbur.
Boo looy xoolee ba muy sol lii, maa ko xool, maa xool nii.
Yow bàyyi wax ji li ngay bëri wax yëpp.
Naa la boole.
Amoo benn jom.
Oustaz, yow da ngaa am jom, yow nga jàngaloo yow kii mën lay door yow, yow. Prématuré man lay door, prématuré Pisco lay door. Yàq sama njàpp gi. Yow man a yow ci kër gi yow. Yow loo dégg Pisco yow kii kii man lay door. Et puis sept tirs la ma dóor, sept tirs. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Kooka la. Ay woor ba heure bii ñuy fëgg buntu këru jàmm. Yow la kan?
Man la Ndeye Marie.
Ndeye Marie man.
Locataire bu bees.
Ah, yow la ñuy doon wax, xaaral, xaaral. Ndeye Marie, yaa war a jël néeg bi ci biir fii. Ah, may ma tuuti rek. Ndeye Marie, may ma tuuti rek. Yaa ngi foofu ba léegi? Ma ñëw, may ma tuuti. Bonsoir. Ça va, na nga def? Ça va bien? Bienvenue. C'est toi, Ndeye Marie? D'accord, dugal, dugal. Ah non, baa ma tee ko. Ah, xaw ma góor gu gara laa man. Bienvenue, dugal, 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 dugal. Dugal, dugal. Voilà, voilà. Xaaral ma def tuuti. Xaaral, bul toog, bul toog, xaaral. Xaaral ma indi la seen, xaaral. Ndeye Marie, comment vas-tu?
Ça va bien.
Ah, va bien. Et le soleil?
Ça va.
Ah, tàngoor bi sonalu la, toogal, toogal. Waaw, voilà, mets-toi à l'aise. Toogal noonu. Comment vas-tu? Yaa ngi si jàmm bu baax? Ah, yow indi woo sa yére yu bari? Ah, ça va bien. Wax nga dëgg, l'autre fois locatif bi ñu koy wax que ni un certain dame dina fi ñëw di Ndeye. Man la wax parce que presque fii maa ci man maa logé nii sama chambre bi, man dong maa am clim, maa am aussi salle de bain yooyu. Voilà, des fois mun nga ñëw di fa sangoo, xam nga.
Su ma déggee bu baax.
Ah?
Su ma déggee bu baax, yaa ngi chambre
Waaw, VIP bi maa ko yor, waaw, voilà. Xam naa yow sax bi nga yor amul salle de bain. Des fois mun nga ñëw sangoo sama néeg ci koor gi, yooyu yëpp di fa jàppoo. Waaw, waaw. Yaa ngi si jàmm baax. Am na ay soi-disant locataire nag yi ma fi dëkkal, ah, mën naa leen woo. Kii Fatima. Xool sa loolu te ngeen ñëw ngaa leen siège. Xool sa loolu. Ay mari na nga def? Maa fekkoon may jàpp de waay.
Ça va, yaa ngi si jàmm? Ça va.
Dama indi sa siège Indi sa siège fële.
fële.
Yaa ngi ko bàyyi fa nga ndoxoo woon démb, yaa ngi sa jëkkër ji benn njëriñ amoo leen. Kii gis nga ni mu toll nii. Billaay jëkkër ji boo ko gisee. Maa ko ëpp. Maa sa jëkkër ji.
Ay,
Ah? Kii turu dama tuuti.
Soxna si, na nga def?
Daa koor gee ma jàpp sax.
Ça va, yaa ngi si jàmm? Ça va.
Am sa loolu.
Sëñ bi mi ngi ci biir, moo dugg.
Ah, dégg nga la.
Day nelaw, waaw.
Waaw, d'accord.
Ndeye Marie, Fatima ngi nii, moom ci kër gi la dëkk, jëkkëram moom day nelaw rek, prématuré moom, comme que prématuré dañuy bëri lu ñuy nelaw.
Bàyyil jàmbur, bàyyil jàmbur.
Waaw kay, dañuy bëri lu ñuy nelaw.
Xam nga yaa ngi waxati su la fekkatee fi nga amati léegi lu la metti.
Ah, moom ngay faral di fa bàyyi nii.
Déedéet, sama xarit nga nag, mais moom mooy sama moom dudu. Bàyyi jàmbur.
Ndeye Marie ngi nii, mooy locataire bi war a ñëw.
Ndeye Marie, na nga def? Ça va, yaa ngi ci jàmm? Dalal ak jàmm. Fii de moom mooy ko fi ñu ñoo fi dëkkandoo.
Pisco.
Nu ma neex laa lay woowee, sama doom nga, nu ma neex laa lay woowee, nu ma ko sentiree.
Ay waay, ah, Fatima, Pisco bi dee ko yeggale. Pisco laa tudd, dee ma woowee Pisco, l'enfant chéri de Dakar, le chouchou des jeunes filles.
Waa Pisco,
Waaw, xale bi grande dame yi di wër. Waaw kay, mën nga ci yegg yooyu yëpp.
bàyyi ruube gi nag. Yaa ngi ci jàmm? Ba sonnoon si naaj bi ak koor gi. Dafa tàng de, koor gi commencé ko sama commencé tàng nii.
Si si,
Kenn xamul lii lan la.
dafa xaw a tàng kay, il fait chaud. Moo tax may sol t-shirt coton coton.
Kër gi de ñu ñoo fi dëkk. Kii sama doom la, ku baax la, wax dëgg Yàlla.
Ahmed. Waaw.
Sama lépp la, sama lépp la.
Naaru góor moo xew fii?
Waaw, moo dudu. Ah, gan gee ñëw di. Ki jël néeg bu bees bi.
Yee ngeen ma ah gan kii la.
Ndeye Marie.
Salaamaaleykum. Soxna si, na nga def?
Kii mooy sëñ bi, mooy sama moo dudu. Waaw, mooy moo dudu à moi. Bu ko jàppale ci prématuré bi nag, dégg
Ça va? Yaa ngi jàmm?
nga. Waa pisi lan la?
Kañ nga ñëw? Kañ nga ñëw?
Ñëw naa fi léegi.
Ah, yaa jël chambre bi ci biir.
Waaw.
Waaw, yegg si.
Yow ku këpp añ bi rek nga ne maa ne woon ci waaj bi. Yow pusal demal,
Lii lu ko dal?
Ma ne yow mi jaaral lii, looy jëli saak?
yow teel sa prématuré bii. Waaw, di jëli sax fasal kii dugalal ci biir.
Ci biir moo amee gan doo ko dalal.
Ma ne si biir laa wax, bu jël ay saak si biir.
Eh, ci biir.
Pisi dina ko jël.
Ah
Yow bañ ma moytu si kër gi la.
Ma ne nga dugg.
ah, waaw, d'accord. Fi may wàññi sax. Ah, kaawa kaawa yóbbu la. Ah, ah, Ndeye Marie, kaay kaay.
Bale ko bu ma sonal.
Prématuré bi moom muy lekk comme xale. Yëpp moo ko tax a xiif.
Waaye naa bàyyi sama jëkkër ji moo dudu.
Waaw, kii wax demet ne.
Eh, doo ma wax li may def. Bàyyi ma rek.
Ah,
Benn njëriñ amoo ko.
ana moom prématuré moom fu mu féete?
Mi ngi si biir di la dégg, baax na ba mu fekk la foofu rek. Del wax ba mu dégg la.
Ah, eh, jëlal lii. Waaw, fii mooy sa jëkkër ji xaw ma.
Doo ma wax li may def.
Eh, lii liggéey ci la war a loo sol nii. Eh, yow amoo koor de, lii nga sol nii.
War nga maa bañ a xool.
Eh eh
Yee, li la la nii.
eh, yow man ngay yow loo gis yow, loo gis, loo gis yow?
Eh, lan la yow, lan la? Eh, toogal. Eh, toogal. Lu xew? Lu xew yow?
Yow sax kii ma la door yow.
Waaye jeex na, lan la?
Yow Pisco nga door Pisco.
Nga war a régler sa koor ngay xool yow sa koor wari nga.
Yow loo xam ci koor, yow loo xam ci koor?
Waaye jeex, waaye jeex. Benn xool.
Loo xoolee jabaru jàmbur?
Moo looy xoole ba muy sol lii, maa ko
Benn xool ma.